Ziar ba Fafa Cissé, jiite chaîne bi di Fafa Cissé, nekk Fafa TV. Ah, surtout kon yaay turandoo chaîne bi ah. Waaw, ca Kaolack ñi lay nuyu bu baax a baax, di la dalal jàmm, di la bàyyi nga nuyoo, nga gën a présenté wu, après ñu dugg ci waxtaan bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Allahuma israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëñ Omar, maa ngi lay fay nuyu, di nuyu sëriñ sa soxna Bitey Ndeya, ñi ngi nuyu ñëpp, di nuyu sëñ Asan, sëñ Sohaybu, di leen jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi, di leen bàyyi xel. Mu bëri ay mbir yoo xam ne wax dëgg Yàlla yeneen ci gindi xel yi. Loolu moom Yàlla na leen ci Yàlla fay yiw. Wax dëgg Yàlla bëri na yoo xam ne moom mu ngi am yeneen ci yeneen ngi waxaaleel ñu bëri daal. Ndax yenn saa nit bëgg a wax dara, mbir am mu am ci xalaat, amul fu mu ko waxee, nga wax mu ne ah, la ma bëggoon wax de di waxal na ma ko. Maanaam am na looy dindi ci dënnam loo xamante ne nii bu kenn waxutoon rek dana nekk ci moom jafe-jafe, te loolu vraiment bëri na ñu ngeen koy taxawul. Kon loolu ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax. Man maa ngi tudd Fafa Cissé. Xam naa seen bi di Fafa TV sama tur la yor ndax maa ko sos, mais nag bi mu demee ba gën a yaatu comme société la, ki ko jiite mooy docteur Bamba, mooy ki nga xam ne mooy faral di def émission yi, di animé. Waaw, man maay faral di gën di nekk ci gannaaw ci technique bi yu mel noonu. Waaw, kon sama tur la yor mais jiite ma ko.
Yaay régisseur bi.
Waaw.
Yaay régie bi quoi.
Waaw, maa ko yor, waaw.
Ah, c'est bien. Waaw, mais nga teewal fii chaîne bi.
Mën naa sax peut-être am na ñu ko kii, mais c'est-à-dire man dama jiite daal lu jëm ci wàllu technique beeg yu mel noonu.
Waaw.
D'accord, voilà.
Cot ceeg def ci la rek.
Dëgg la benn.
Waaw, parce que technique moom xam naa ne mooy lépp.
Dëgg la.
Waxkat yi bu ñu xëy si woon te technicien bi xëy siwul.
Waaw, déedéet.
Wax ah, waxkat yi duñ wax.
Duñu wax.
Looloo tax ñu ne rajo, technicien bi moo war a njëkk a xëy si. Bu dee dafa am benn oto, nañ ko jox technicien bi.
Te muy mujjee wàcc tamit.
Waaw, wala bii xëy si mu ramassé waale ñeneen ñi indi leen. Waaye moom dafa war a teew, parce que bu teewul, bu gaa yëpp xëyoon dama dañuy xaar.
Dëgg la.
Waaw, lii moom moo dina ci kontaan ak ñoom toog ak Ablaye. Di la nuyu bu baax, di am mbégte nag ci Kaolack gi nga jógee ñëw ba fii. Chaîne bi généraliste la wala seenu diine la rek?
Chaîne bi généraliste la. Maanaam daam loo xam ne bi ma nekkee xale di jàng ci daara ji, ay 2002, 2003, dama doon faral di wax ne man Sidi sama idole la. Mooy gis nga Yàlla lu muy def rek. Wallahi dama ko doon wax bi ma nekkee xale. Waaw, dama doon wax ne sama idole, dama doon wax ne su ma màggee, am na yoon bu mu jaar boo xam ne man bëgg naa si jaar. Mooy ni mu doon, parce que peut-être boo xaw na tumuraanke koo xamante ni borom xam-xamu diine la, ngay yëngatu si média yi, di faral di kaasal l'islam, di ko meral nit ñi di gis. Loolu dama ko doon wax ne man Sidi sama idole la. Am na côté boo xam ne man sama idole la. Ci wàllu mbiru àdduna, mooy ni mu koy doxalee en tant que doomu daara. Loolu dama ko yàgg a wax. Moo tax bi ma commencé di yëngatu si lii rek, dafa xaw ma peut-être yenn saa nit di wax dara nii, Yàlla far nattoo la ko. Léegi nag man tamit côté boobu laa jël. Maanaam bëri na man, maanaam bëgguma tamit média boo xam ne day sëgg ci li xew rek, maanaam bàyyi diine ji. Moom daal li muy wax diine ak jamono. Nit ñi lépp loo xamante ne entre parenthèses sax dama ko sax noté bi may ñëw. Dama koy ñaan mooy daf ma dal lu bari ci garage yi. Bi ma ñëwee ci garage bi tey di ñëw boobu ay 5h50 ñi nga war a départ. Chauffeur bi daa julli ba pare. Ñu war a départ, ma ne ko ah, da ngaa julli suba ba pare? Mu ne waaw. Bu nekkee da ngay julli, julli. Ma ne ko julli fajar jotagul, parce que 6h30 la ñuy julli. Mu ne ma da ngay julli, boo julli du ma taxaw. Ma ne ko sëñ bi salaatooguñ. Ñi nekk ci oto bi naan salaatu nañ, ñi naan mën nga julli ba pare, parce que comme da ngay nekk si yoon, julli mënuloo ko def te heure bi jotul. Maanaam mooy lu ma wax, c'est-à-dire ak lu mën a xew suñ diine la. Chauffeur yi wax dëgg Yàlla tamit ku baax la nag. Maanaam lii am na fi, waaye nag maa ngi bàyyi xel bi ñu yeggee ci benn dëkk tombeek surtout ñiy salaatu, ma ne ko yaa ngi dégg nodd bi? Wuyul ma sax, ma xaw a naxante na ko sëñ bi dégg nga nodd bi? Mu ne waaw. Bi ñu yeggee ci beneen rek mu may ma julli. Maanaam foofu li may bëgg a wax mooy peut-être beneen bi mooy suñ la amoon na man façon naa yéene su ma mayit, waaye l'essentiel que naa ko wax rek ma julli ci oto bi, parce que loolu mën na nekk. Mais daal dafa bëri, dafa ma dal lu bëri bëri nag. Yow ko naa fi di dem Gàmbi, ñi dem nit ñi julli, fekk boobu sax gën na teel. Ñi dem ba ci yoon, man a chauffeur may ma julli, mu ne ma lu la teree julli balaa ñuy départ? Ma ne ko ba ngay départ boobu salaatoo guñ. Mu ne comme da ngaa nekk ci tukki. Loolu entre parenthèse pour lu may bëgg wax ni mooy Man damay faral di couvrir loo xam dafa jëm ci diine, luy jàngale diine, mais tamit di couvrir loo xam dafa jëm ci suñu mbiru jëflante ci mbiru àdduna. Mais nag su ma koy def it, dama bëgg sàmmante ak diine. Ci misaal, mitinu Pastef damay bëgg di fa dem di ko couvrir, dama fa doon dem, mais su ma ñëwee du ma ko mën a en direct. Du ma en direct parce que bëgguma musique bi jàll ci seen bi. Foofu laay waxee. Waaye nag tamit la fay jëriñ ñi, su ma ñëwee discours Sonko ba ak yenn parole yi moom nga xam ne loolu laa jàpp ne mooy jëriñ ñi moom, moo tax damay préférer enregistrer, su ma ñëwee monter ko, dugal ko. Peut-être ñi yàkkamti ak ñi nga xam ni en direct lañ si daan mën na ci, mais l'essentiel que man moom li ma bëgg wax ci leeral daal mooy scène bi moom généraliste la, waaye nag day sóoraale diine ci li muy def. Waaw, loolu moom mooy
Loolu incha Allah dina ci dikk ci kanam.
Waaw.
Waaw, loo joteeg Assane Mesere ak ñoom Sa Ndiogou yi?
Non, jotewul.
Ba tax ñu def seen émission ba pare nga def vidéo di leen tontu.
Ñoo jotee.
Lan ngeen jotee ci émission Cheikh Omar Diagne bi?
Jotewuñ. Waaw, boo ne jotee. Waaw, non.
Manipulé tey toogaay Assane laa fi toogee.
Non, saa bàyyi ko, man waaw, man mën naa kii. Waaw, borom ji dëj mën na jooy dëjëm. C'est-à-dire boo ne loo jotee ak ñoom, dafay mel ni bu ngeen paree, bu ngeen waxee ci ensemble, dañ laan la loo jotee ki maanaam ñooña, maanaam loo fi waxati rek dañ naan la, dañ naan masalan ci misaal, saa bu waxee ci kenn, dañ naan ko saa loo jotee ak diw. Mais du jotee, maanaam mooy li ma doon wax sànq rek. Nit yenn saa yi mu am lu xew ci penc mi, ku ne xam ne li xew ci mbiru Cheikh Omar bi, am na ñu gis beneen côté bi, am na ñu gis côté bii nii. Su boobaa boo bokk ci beneen côté bi, dañuy gis ne ci beneen côté bi nga bokk rek, ñoom ñi bokk ci beneen côté bi. Bu ko defee mu nekk sottante xalaat. Mais nekkul kii, parce que benn mooy Cheikh Omar, man damaa jàpp ne dañuy acharné wu ci moom.
Cheikh Omar Diagne.
Cheikh Omar Diagne, maanaam nit ñi dañ koy faral di ko wax loo xamante ni yenn saa yi man dama gis ne teguñu ko fenn. Rawatina émission bi ci sama seen, suñu seen bokk la ko defee. Nit ñi di dal ci kawam. Du question dafay defee émission bi ci scène bi moo tax ma ci wax. Mais dama gis ne au moins man am na lu ma xam loo xamante ni ute na ak li nit ñi doon wax, li nit ñi di wax ci maanaam ci mbir mi ni mu demee noonu. Histoire daa nekkul mbiru caaxaan, te ñin man dama jàpp ne ak salon ko tontu yi ma gis ñu bëri di tontu, dañoo jàppe histoire mu nekk lu légère. Te histoire, ku képp ku xamul sa histoire, maanaam pour nga dem day nekk problème.
Non, xam nga duñ dugg sax.
Non, foofu la, non.
Cheikh Omar mënoon na gën a mën a ñëw sax expliquer les tenants et les aboutissants.
Non, man Waaw, noonu.
Mais génn bi nga génn yow. Man foofu laa jëm ba ñi def seen émission ba pare.
Waaw.
Yow nga ñëw, Cheikh Omar tontuwul, kenn tontuwul, yow nga ñëw tontu.
Waaw, su boobaa dama Waaw, dëgg.
Assane dëggal boppam moom. Saa nag moom daa kii.
Xam nga lan mooy am sens?
Assane ko juum, Assane ko juum la woon.
Lan mooy am sens?
Waaw.
Mooy maanaam li ñoom li ñu wax, man li ma ci wax lu tax mu wax ko. Mais bu nekkee ne da nga ne Cheikh Omar tontul, yow nga tontul ko, dama naan ñoom itamit lu tax ñoom ñuy tontu Cheikh Omar te Cheikh Omar waxut ak ñoom. Xam nga Cheikh Omar waxut ak kenn, day wax rek. Te beneen bi ñoom walaa bu ne liñ ci wax. Parce que man loolu dama ci d'accord, man damaa d'accord, parce que dañ nit dañ naan alxurru xurru maalam yatakalam, nit ku gor la, maanaam libre na tant que waxut. Mais boo xasee bu wax ci penc mi, mënatuloo bañ ko wax. Mais wax ji na ànd ak respect, na ànd ak ay preuve, nga am foo ko teg. Bu nekkee ne ñoom Sa Ndiogou ak Assane, Yàlla xam ne bi may ñëw man foogu ma ne dañuy waxtaan ci lii. Respecté leen ak bañ a maanaam ñoo xam damaa jàpp ne ñoo bokk li ñuy def. Moo tax bi ñu waxee daf ma réplique, ñu waxaatuma. Mais man bi ñu waxee li ñu waxoon, li ñu wax convaincre toon ma. Peut-être lii dana am permettre ma wax ko. Assane dafa ne moom daa contre Lat Joor ba maanaam day ñaawlu, dafa ñaawlu baat bi la utilisé, bu leen neexee mën ngeen ko, dafa ne day ñaawlu président dem gi mu demoon Thiès di féete Lat Joor bi. Ba pare tamit ak tirailleurs yi. Sa Ndiogou bi mu wax ne yow moom Assane moo ko juum la. Sa Ndiogou moom bi muy ñëw damaa jàpp ne daa waroon na yem si nangu juum gi ko Assane juum la rek, mais bañ a tamit Assane di ko layal, maanaam di layee ci layu Assane. Mais moom dafa ñëw di layee ci layu Assane, ndax nee na Assane dafa ñëw mu ne parce que dafa ne gars yi nee nañ léegi baatu gars yi mooy tekki ne kon damay ñaawlu président dem gi mu demoon di célébrer monument wu Lat Dior. Or que émission bi boo ko dégloo, contrairement moo ci am. Cheikh Omar, émission bi mu def si ñun mu jur coow, Wolof la ko njëkk a defee. Même propos yi la wax. Dafa ne ñoo fi nekkoon di xeex ak suñu maam yi, suñu mag yi, suñu maam yi. Nii la ko waxee, suñu mag yi ñoom Lat Joor. Waaw, suñu mag yi Mu jël Lat Joor mu remplacer mag ñëpp. Est-ce que baat boobu noonu la ñuy tollaleeg ñoom gars yi? Même si émission bi tamit, émission bi ngeen di wax ni dafa ne ñoo fi nekkoon du xeex ak sunu mag ñi, ñoom Lat Joor, nii la ko waxee si émission bi. Xam nga kooku noonu, wax dëgg Yàlla, boo ne dafa kii Lat Joor, loolu day nekk lu yéem, parce que foofu dafa ne.
Léegi wax dafa am, waxin am.
Waaw, mais foofu noonu mooy li ma la wax rek. Maanaam
Mais est-ce que Cheikh Omar Diagne, yéen ñi ko doon interview, dalal ko seen chaîne te yàgg naa liggéey ak yéen.
Waaw.
Est-ce que nekkul ni nag tey jii lu mu wax dëgg la wala dëgg? Man dugg loolu da bëgguma duggaat ci li mu wax am na wala amul, mais baatu traître bi mu utiliser.
Xam nga tubaab bi, yéen jàng tubaab, da ngeen wax naan muus muus lañ koy woowee. C'est-à-dire nit ki yenn saa yi nga ñaawlu dara, ci yow la ñaaw, mais keneen ki mën na bañ a ñaaw ci moom.
Yow nag jàng nga, daa am loo xam ne.
Waaw.
Du ma la ko jàngal. Parce que aussi fii mag ñi ci seeni nettali, ci yonent yi daan nañ wax naan xam-xam day ànd ak ay teggin.
Dëgg la.
Waaw. loolu yaa ma ko gën a Baatu traître moom du ay teggin.
Léegi nag léegi nag sa wax jooju dafa am. Sa wax jooju dafa am lu muy tekki. Bu nekkoon ne xam nga yenn saay nit wax dara nga bëgg ko ci génne mu yem si, xamul tax. Bëgguñu génne Cheikh Omar ci baat bi mu wax ne daa traite, maanaam traître la. Bu nekkoon ne loolu kese la, nit ki mën na ne mën naa retirer sama wax ji. Mais nañ nangoo ne ñoom seen jëf ji traître la. Est-ce que kenn nangu nañ ne ñoom seen jëf ji jëfu traître la? Xam nga Maanaam nit ñi na, est-ce que nangu nañ ne li ñi mu wax ne mooy tirailleurs, est-ce que ay traître lañ?
Kan moo ko nangu?
Xam nga mën nga ne ci mbedd masalan ñi dem gën dem kër, dem gannaaw kër, ñu tuddee ko dem gannaaw kër, mais est-ce que tuddee ko dem gannaaw kër gi tere na ko mu doon lam doon?
Non, non, benn affaire moo ci am. Cheikh Omar li mu wax amul, dun ay traître nag.
Voilà.
Histoire boobu.
Li nga wax noonu nag, yow comme da ngaa jàpp ne du ñuy traître, su boobaa doo ma retiré loo samay propos, parce que man loolu laa jàpp. Xam nga kañ la Kañ nga may wax na ma.
Yow mi. Yow loolu nga jàpp.
Man loolu laa jàpp man. Te man maa ko njëkk Man maa ko njëkk a wax Cheikh Omar, te lii may wax nii, booy Pastef dañ seeraan sama émission.
Parce que Cheikh Omar wax na ko, da nga ko
Man Sonko bi muy tuddee ay mbedd fee Ziguinchor ay tirailleurs, laa dugg ci groupe bi, ma ne man ànduma ci. Sonko daa mel ni daa dese xam histoire.
Yow da nga bëgg nga xam histoire yow.
Man xaw ma histoire de, mais li ma xam si histoire, man ànduma ci ñiy jël mbedd di ko tuddee tirailleur, te ba ma koy wax du tey.
Yow histoire bi ngay wax, foo ko jàngee? Histoire ñaar la, da nga koy jàng war ñu nettali la.
Waaw, ñun nag Yàlla def na nag moom ay mag moom ñu ngi ci suuf ay mag, te yéen nag ku bëgg histoire lañ di ko bàyyi xel, xamuñ ci lu bëri. Xam nga yenn saa dafa am si Serigne Cheikh dafa wax ne dëkk bi buñ jógee ne dañ koy yàq, suba loo mën a yàq yàqal. Maanaam man ànduma ci ne man ma war a wax ci wa histoire, man ànduma ci. Man astu diine bi ma jàng, ñi ma xam xam nañu ko, même suñ yenn groupe yi nii, yenn saa su may bëgg di wax ne ci diine nga may tontu te jàngaloo ko, duma naan du ma la tontu, parce que du respect man sax may wax ak yow ci diine, parce que man xam naa ne xam man du ma ci débat ak koo xamul. Noonu tamit gis nga mbiru àddina yi wala yeneen xam-xam yi, man su ma xamul du ma la tontu, mais nag su ko ku ko xam waxee, kii da koo xam, yow xamuloo ko, nga bëgg ko noppiloo, su boobaa man yow yaa ci tax ma ci dugg, mais ki ko xam taxul ma ciy dugg, ki ko xam taxul ma ci dugg. Xam nga Sénégal maanaam dafa am ñin dañoo bëgg a résumer histoire Sénégal. Su ma ko doon misaal ak ni ñu bëgg a waxee tirailleurs yi ci boppam, li gars yi naan du programme, du combat, mooy toog fi naan tirailleurs yi traité lañu war du traité. Sénégal histoire am dafa mel ni nga jël ab kaameelu alxuraan jàng ba tabat yadaa, Bakara ba tabat yadaa, foofu ngay fekk tirailleurs yi, nga nekk fi di lijjanti mbiru tirailleur ba pare bàyyi fi Bakara ba foofu noonu. Man xama man Lat Joor ci boppam laa njëkkatu ànd ne man héros national la sax man. Te loolu man jàpp naa ne xamul tax su nekkoon ne dañ ne maanaam plateau bi ñu fi toog, xam masalan ci làmb yi dañuy am ah maanaam ku nu ñu koy tuddee mooy ki jiite roi d'arène, roi des arènes, n'est-ce pas? Dafa am ñu muy daan ba yegg si foofu nag. Lat Joor mi ñu tuddee héros national dañ koo folli woon, nekkatu dammel, nekkatu dara, mu dem laaxatu si Maba Jaxu Ba, n'est-ce pas? Noonu la demee.
Ñoo koy yaay wax rek.
Noonu waaw, noonu la demee. Lat Joor ci boppam daa demoon ci Maba Jaxu Ba, Maba Jaxu Ba tuubal ko, utal ko tur. Waaw, ki nga xamante ni yow ba nga ñàkkee doole moom moo la làq. Yéen ñaar bu ñuy utal, bu ñuy tànn kan la ñu war a tànn si yéen ñaar? Tubaab yi nee nañ la bañ ñëwee fii Sénégal, bañ mag ñi bañ leen faire face jàmmaarloo ak ñoom, mu nekk seen problème, dañoo laaj ci ñii nii fan lañ jàngee. Ñu leen Cheikh Omar may jàngale.
Yow Cheikh Omar moo la jàngal.
Non, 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 da maa laaj, bàyyi ma tontu rek instant bu ma kii. Maanaam li ma bëgg a wax mooy Lat Joor ci boppam dafa ñëw, mooy Lat Joor dafa ñëw ci feew histoire bi la ñëw. Moom sët sëtaat sëtaat la.
Sénégal balaa ñuy jël naan kii mooy héros national wala nangam, Sénégal daa bokkoon ci maanaam empire suñ kii Soundiata Keita, empire Mali. Dama jàpp ne balaa ñuy tëb, xaaral rek.
Li nga wax ni foofu
Boo deful ndànk, temps baa ngi
Non, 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 li may wax ni xam nga lan ma Xaar, waaw, non, daa ko def si danaa ko résumé si.
Liwal après.
Xam nga lan ma am solo mooy li may wax, suñu paree nit ñi nañu wax dëgg la wala du dëgg. Dama bërki dem maa ngi koy wax, gis nga Sénégal, bu ñu bëggee xam histoire Sénégal, du njàngam tubaab moo koy wax, mais njàngam arab, maanaam ñi nga xam ne ñoo jàng tubaab. Tubaab bi ba mu ñëwee coloniser, da doon bind arab, ba mu paree la fi indi njàngam tubaab. Léegi nag avant tubaab bi di fi ñëw, bind arab moo fi nekkoon. Histoire Sénégal ci arab lañu ko doon bind, comme Cheikh Moussa Camara mu ngi tuddoon, bindoon benn téere tuddoo ko Zuhurul Basatin. Su ma jumut yàggu dara, déggu naa jamono Macky Sall ñu ne dañ ko yóbboon France pour traduire téere boobu noonu. Léegi nag Xaali Amar Fall dafay jaar am université, jàngal mag ñi, mag ñi nga xam ne ñoom ngay dégg ñëpp daanaka foofu lañ jàngee. Léegi ñooñu noonu waa léegi Almaami Abdou Khader Kan moom duñu lijjanti moom maanaam lan la doonoon. Dégg naa fi ay nit ñoo xam ne ay kilifa lañ.
Sa wax ji rangé wul. Déglu ko sax dafa xaw a jafe.
Si yow.
Parce que tegoo ko ci axe.
Ñu ngi koy ci yow xamul tax.
Léegi may ma ma ñëw.
Waaw.
C'est que parce que sinon dañuy yàgg ci benn sujet boo xamante ni temps bi day jeex après, te lii la tax a jóg doo ci ñëw.
Bismillah. Ati bismillah.
Li njëkk mooy sànq da nga wax ne doo wane kii nu mu tuddati mitinu Sonko, c'est parce que musique bi jàll.
Waaw.
Mais est-ce que nekkul li nga yore chaîne YouTube te musique bi droit d'auteur boobu bu jàllee dañ lay signaler? Est-ce que du signalement bi moo tax wala lan moo tax? Parce que li nga wax noonu dafa xam man bu ma ñëwee damay wax de automatiquement li tax defoo ko direct, c'est parce que da ngay bañ ñu signaler la.
Non, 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 maanaam léegi xam nga. Beneen bi mooy Non, dafa ndànk.
Parce que non, amoo choix quoi tamit.
Da ngaa boole ñaari mbir yu bokk. Damay wax ci wàllu histoire, nga ne ma li ngay wax rangé wut ba pare laaj ma question.
Waaw, non, c'est que loolu la daf da nga koo démarrer quoi, moo tax ma ñëw ci loolu.
Non, non,
Dama bëgg a ñëw ci loolu pour ma continuer ci kii bi quoi.
Léegi ñi fa nekk di en direct moom, nu ñuy def bay en direct?
Ah.
Ñi fay en direct, ni ñuy def bay
Waaw, ñooñu xam nañ ni ñuy def, mais yow xam nga tey, xam nga chaîne YouTube nga yor.
Waaw.
Xam nga musique bi bu jàllee moom, xam nga droit d'auteur moom dañ lay signaler.
Waaw.
Loolu moom leer na ci bopp nit ñi.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Nit ñi ku ci nekk ngi wut nu muy tojee bopp dina xam. Am na ñoo xam dañuy dem te duñu monétiser, am na ñuy def nii ak am na ñuy def naa. Léegi yow nooy def?
Léegi man moom ba ma ci nekkee ba tey, nit ñi li ñuy def bay toj seen bopp janax, man manuma ko dafa toj sama bopp janax.
Ah, kon yow noonu ngay def pour toj sa bopp Mais boobu, mais boo nee musique bi, xam nga le fait que nga ne musique bi.
Beneen bi mooy bu Waaw, dama koy réitérer.
Le fait que nga ne musique bi.
Musique bi.
Waaw.
Seen bi nii, xam bi ngeen di commencé da ngeen a def teg musique, man publicité ci boppam.
Waaw.
Soo ma ko indilee, bu amee musique du ma ko teg.
Bu amee musique doo ko teg.
Déedéet, du ma ko teg.
D'accord, léegi loolu mooy li nga xamante ni bi mooy fi ma doon relance noonu rek pour ñu dem fa.
Waaw.
Léegi leneen li nga xamante ni bi moom laay ñëw, dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy imam Alioune Badara Ndao. Muy li nga xamante ni bi wax nañ ko ci Assemblée nationale, defe naa ni dégg nga ko. Mu yëkkati, ñu yëkkati ay kàddu wax ni ngir jàppale imam Alioune Badara ci li nga xamante ni bi defe naa ni am na lu ñu fa war a tabax, daara jañ fa war a def. Député yi def nañ ay proposition, wax nañ ni am na benn député Pastef bu wax ni pour ku nekk dajale mu nekk 13 millions, ku nekk joxe 100 000, 100 000, 100 000, 100 000. Wax jooju nga xamante ni moom la député yi waxoon, fan la yëf yi toll? Est-ce que yéen ñi nga xamante ni yéen a yor yëf yi, jéem ngeen cee avancé, jéem cee def ay gëstoog yooyu?
Jërëjëf, ñu ngi rafetlu laaj boo xam naa loolu sax man lii mooy li ma fi taxoon a ñëw.
Waaw, moo tax ma kii, parce que am na lu bari li nga wax, am na lu bari lu ma àndul, mais damaa ne bon nañ dem ci lii.
Waaw, man sax nag man moom Ñëw ma fi sax pour ñu ànd si li may wax moom.
Li mooy l'essentiel.
Mais beneen bi mooy jàpp moo ne loolu moo kii maanaam si la ñu war a waxtaan. Xam nga dafa am waxtaan préparé, am waxtaan irtijaal, maanaam maa ngi jégu, maanaam toog nii rek.
Waaw.
Parce que mbir yenn saa yi mu bëri ta nga xam ne lii ma bëgg a wax nii.
Waaw.
Temps bi du la ko may.
Waaw.
Nga am noo rek résumé def si gàttal.
Waaw, moo tax,
Bu ko defee boo joxee ay tur, soo waxee almaami Abdou Khader Kan, wax Maba Jaxu Ba, wax Thierno Souleymane Baal, ñooña su boobaa da nga xam nit ki lu tax muy wax. Dañoo toog daara ji, après benn waay ñoo fa boo xamante ni wax dëgg Yàlla yéene bu rafet rek lañ jàpp ne moom la am, te it bëri na ñu fa yàgg ñëw di wane di caméra daara ji ak yu mel noonu. Wane ne dañoo war a maanaam taxawu daara ji. Loolu nag yàgg nañ ko dégg, wax dëgg Yàlla nit ñi di ko wax trop. Ñi jaajëfal ku mel ne Serigne Cheikh Thioro, ndax bëri na lu muy wax yu mel noonu ci mbiru imam ak yu mel noonu. Bi mu ko waxee kay, kon bu mu fi ñëwee, bi mu ko caméra, Ñi toog gis ay nit commencé di joxe ay nit ay numéro ci groupe WhatsApp bi.
Ci groupe WhatsApp bi.
Ne dañuy laaj maanaam pour ñi ket pour dimbale daara ji.
Numéro boobu yéen joxewu leen ko quoi, yéen waa daara ji?
Non, ñun joxewuñ ko.
Dafa am ñu joxe seen numéro.
Waaw, ñu joxe seen numéro.
D'accord, waaw.
Ba pare it ñu gis te du sax benn, gis nañ ay ñiy toog ci groupe yi, gis ñu taf dañuy jàppale daara ji ak yu mel noonu.
Ñooñu yéen xam ngeen leen wala xamuñ leen ñooñu di def loolu?
Waaw, am na si bi ñuy def vidéo bi ñu def noonu.
Waaw.
Am na si koo xam ne Italie mu ngi toogoon ci vidéo bi, nee na moom Italie la jógee ko. Benn groupe bu mu nekk foofu ñuy dajale, ñoom ñoo ko yebal foofu noonu, après mu ñëw. Mais en maanaam xamuñu leen nii carrément.
Ok.
Léegi nag loolu si boppam man sax maa jël sama initiative. Ñëw ci daara ji ne nag lii nag il faut ñu seet si solution.
Waaw.
Parce que ñoom dañ affaire bi gis nañ ko, waaye dañuy déedéet, lii boo ci duggee dañ naan la da ngay laaj xaalis ak yu mel noonu, affaire yu mel noonu. Ma ne waa laaj même bu nekkee ne da ngeen a bañ a laaj. Nit ñaa ngi laaj ci seen tur te yéen a ngi koy gis.
Waaw.
Wala même bu nekkee ne laaj ñu ci seen tur it, nit ñi bëgg nañ joxe, ñi ngi wootee ku bëgg a joxe naka lay def, ku bëgg a joxe naka lay def. Beneen mooy gis nga ñuy laaj ñi leen di jox. Est-ce que xam nga ndax li ñuy laaj noonu dana ñëw si yow wala? Te it beneen mooy war nga leeral ndax yow yaa ko santaane.
Waaw, c'est vrai.
Waaw, loolu nag moo waral ma après ma ñëw ne il faut ngeen wax, man maa jël, man maa ñëw ne il faut ngeen wax. Loolu moo waral ñu yéex a wax, en même temps it ñu wax bi ñu wax ci loolu bi ñu waxee nag. Ñi tànn ku mel ni man ak beneen waay bu nekk foofu, Saliou Ndiaye, joxe suñu numéro. Pour ñi ci maanaam ku bëgg a joxe ci daara ji mu dugal ko ci numéro yooyu. Ñi toog affaire bi dem tuuti tamit, ma am beneen mbir bu ma gisaat, mooy dama gis ne dafa des par rapport ak coow li nu mu demee.
Waaw.
Maanaam nit ñaa ngi koy coow, dañoo war a dimbale daara ji, dañoo war a dimbale daara ji. Man na am na yoo xam ne mën naa ko parce que nekkuma ci biir daara ji carrément, te it même bu ma nekkoon ci daara ja moom moo fa dara, waay dama bëgg tamit daara ji, bëgg naa ñu tabax ko, mooy gën a jëmmal li fa imaam bàyyi.
Waaw.
Ma moo woo Saliou mi nga xam ne ñun ñaar ñun lañ boole affaire bi, ma ne ko Saliou, parce que bi ñu commencé ba léegi 3 millions yi teg tuuti moom lañ dajale gum.
3 millions yi teg.
Waaw, yu teg tuuti rek.
Waaw.
Matagul sax 500 000, matu 3 millions 500. Te dañoo wax ne dañu bëgg a tabax daara ji.
Waaw.
Ma ne ko nag ku ne xam ne lii nii ni muy demee nii, maanaam ak li ñuy wootew du benn, parce que comme dañoo wax ne dañoo bëgg a tabax daara ji, 3 millions, 10 millions sax tabaxul daara.
Waaw.
Su boobaa nag dana leer, mooy nit ñi doo leen na da ngeen may jox par force.
Waaw.
Waaye nag nañ dem nañ leen leer la ne leen ah li ngeen waxoon ne da ngeen koy def pour taxawee daara ji de, nii la toll. Parce que nag instant yi képp koo xam ne dugal nga sa dërëm, yaa ngi xaar résultat, ñeen la ah bâtiment bii kat moom ngeen tabax ci daara ji, ci la ngeen doon dajale. Loolu moo war a mën a.
Mais député yi bi nga xamante ni bi wax dañ yéen, ndax jéem ngeen def démarche tamit, jéem a xool ñi nga xam ne nan lañ war a mën a organiser yëf yeeg yooyu quoi? Est-ce que yéen waa daara ji am yéen a ngi def ngeen benn action tamit?
Xam nga nit bu toogee comme tey ñoom dañoo toog ne bëgg nañ bu weer bi dee.
Waaw.
Ku nekk def nangam. Loolu damaa jàpp ne ñoom li des rek mooy ñoom ñi def ko ñëw ne li ñu waxoon moo ngi nii.
Waaw, mais est-ce que tamit yéen ñi nga xam ne yéen ay kuréel yi, bu loolu amee wax ji jàll, est-ce que tamit warul leen woon a def benn signal daal di wax ne ah ñun de loolu ñu ngi koy rafetlu kàddu yooyu nga xam ne mi ngi maanaam def benn jéego ñu xam ni ñii la.
xam nga député yi Waaw.
Parce que sinon tamit ca ñay laaj.
Waaw, dëgg la.
Ca ñay laaj.
Waaw.
Te indiwuñu. Mën nañoo contourner waat affaire yi, il faut que yéen it ngeen fes ñu xam ni ñii ñooy ñi nga xam ni ñoo yore yëf yi. Est-ce que yaakaar
Waaw, li nga wax moom benn côté, maanaam député yi moom effectivement nit moom bu taxawee ne dañoo bëgg dimbale daara ji moom, dana baax trop daara ji taxaw rafetlu loolu.
Waaw.
Loolu moom tey am na si ñenn ñoo xamante ni jokkoon nañ ak ñoom ci suuf waxtaan, même bu nekkul sax waxi lee, waaye ñu ngi doon wax waxu bëgg taxaw ci daara ji. Mais jàpp ma ne loolu dana nekk problème, parce que député yi moom jàpp naa ne kenn
Waaw, mais ñële di laaj tamit sëñ bi, lenn war na ne benn action war na ne.
Waaw. Waaw.
Parce que bu dee am na ñoo xamante ne bi ñi ngi laaj te jéemu ñoo def benn jéego ngir feeñu waa daara ji ne jot nañoo récolter lii, numéro yooyu war ngeen ko jël yóbbu ko ci yoon. Parce que tamit bu ñuy laaj ci turu imam, comprendre nga, nit ñi di ci joxe te ñëwuñu ci yéen, donc numéro yooyu yéen it waru leen a seetaan loolu, war ngeen a dajale numéro yooyu yëpp yóbbu ko ci yoon.
Waaw. Waaw, man de damay rafetlu gum njort sax, parce que peut-être mën naa am ñu bëri dañuy dajale te pare te pare guñ.
Gars yi dañuy dajale takk jabar de.
Man waaw, mën na nekk, mais jàpp naa ne ak wax bi nii, kenn ku nekk boo joxe woon xam nga numéro ba nga joxe woon.
Waaw.
Ku bu dee kenn dafa am ñoo, parce que man bëri na ñu ma yónnee ay numéro na ma numéro bii day laaj, numéro bii day laaj, man la ah. Ñi de Santuñ leen ko.
Xoolal loolu. Façon numéro bu dee di laaj.
Numéro bii day laaj, numéro bii day laaj. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo doon dugal ci yeneen numéro yoo xam ne daara joxewuñ ko.
Waaw.
Ñoom du ñàkk dañu lijjanti ñoom ak ñooña Ndax
Numéro daara ji lan la? Numéro daara ji pour mu leer.
Numéro daara ji, benn bi sama numéro 77 579 29 02.
Waaw.
Beneen numéro bi Saliou Ndiaye la. Saliou Ndiaye afoon.
Saliou Ndiaye.
Saliou Ndiaye.
Saliou Ndiaye mu ngi nekk 322 64 22.
Ñaari numéro yi ñoo officiel.
Ñaari numéro yi ñoo officiel.
Yi keneen ku dugal feneen, feneen nga def.
Waaw, ñaari
Waaye ñaari numéro yi ñooy yi officiel. Non, c'est que il faut que loolu leer, il faut que loolu leer. Parce que sinon balaa nit ñi.
Waaw.
Parce que imam Alioune Badara Ndao, macha Allah, lépp loo xamante ni bi defal nañ ko ci daaraam jooju, mérité na ko. Waaw, fexe ba daara ji jëm ci kaw, loolu lu yell la, lu mérité la. Donc nag kon ñaari numéro yi nga xam ni moom nga joxe te da nga ko waroon répété waat sax pour nit ñi jàpp ko.
77.
Voilà.
579.
Waaw.
29.
Waaw.
02. Boobu moo nekk numéro Fafa Cissé.
Waaw.
Beneen bi 77 322 64 24.
Ñaari numéro yi mbokk yi ñoo officiel.
Saliou Ndiaye, ñaari numéro yi.
Keneen ku dugal ci beneen numéro nag, wax dëgg fa Yàlla def nga feneen waaye defuñu ko.
Mais est-ce que identifié nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo.
Mais ñooñu il faut ngeen yóbbu leen ci
Voilà.
Waaw, man moom am na yu ma gis te xam peut-être maanaam fàttewuñ ko, waaye maa ngi xaar ba ci kanam ba xam ndax yu bëri yu ñu ma yónnee ne ma kii day laaj. Maa ngi gar waaw.
Mais Mais tamit loolu
Ok. Garde naa ko, loolu moom garde naa ko.
Waaw.
Garde naa numéro yi, garde yónnee nañ, parce que xam nga affaire yi léegi da maanaam daanaka kenn ku nekk foo fu ne am na ku la xam ku fa nekk.
Mais identifié nga leen, xam nga exactement kii mooy kii, kii mooy kii.
Waaw.
Ak fan la dëkk ak yooyu yëpp.
Non, même xaw ma kan la sax, waaye xam naa ki ma ko yónnee tamit. Te it moom xam na ki mu wax ne mooy laaj.
Mais yéen.
Waaw.
Est-ce que du erreur du yéen? Mooy lu mel ni am fulla doon farata bu toll nii. Man ki ma njëkk a dégg mooy ki ma la doon junj avant émission bi. Laa njëkk a dégg mu lancé ko. Ne nañ jàppale njabootu Alioune Badara Ndao daara jàgg yooyu.
Khalil Amar.
Def ci appel bu am solo. Après ma dégg député bi kuréel wax ci. Député bi sax ni mu waxee sax am naa ci yeneen commentaire yu ma gisee. Pour man mënoon na xaar da mbir yi gën a taxaw, dina dëgër ba mu maanaam waxtaanee ko ak ay nitam ci suuf ba mu lii xam ne bu ko dóoree day dal. Mais tey jii yéen ñëpp bokkoo leen situation, salaire bi sax daanagul ci député yi.
Dëgg la.
Yu bari day dafa am yu bari, mais yooyu peut-être que mënoon na ko defee neneen pour man.
Damaa jàpp ne li dal député moo Waaw, moo dal ñeneen ñi rek.
Lu baax dañ ciy gaaw.
Waaw.
Mooy ñeneen ñi laaj ñi yëpp, maanaam nit ñi yàkkamte nañ gis peut-être imam ak ni mu meloon ak Pastef ak yu mel noonu.
Waaw.
Maanaam même yeneen mbir yu bëri nga gis ci Pastef, maanaam defaguñ nangam, defaguñ nii, defaguñ nii. Loolu moo leen dal ci daara ji rek, moo waral ñi def lii. Daara ji moom naka jekk sax maanaam am na kuréel gu fa nekkoon goo xam ne moom.
Waaw, maa kuréel goo xam ne mooy waajal loolu.
Non.
Collecte de fonds bi.
Mooy maanaam
Est-ce que am na organisation bu ci war avant boo xam ne tey jii?
Xam nga
Buñ ko toggoon ba mu ñor pour man doo ko yàq.
Programme bi Macky Sall moo maanaam su ma ko mënee wax, maanaam moo ko caché woon, maanaam def ko noo xamante ni moo tax xam nga imam bi mu génnee, daanaka Sénégal yëpp lañ fa dajee def pose première pierre, jot a dajale dara ne dañuy tabax daara ji. Ñi teg ci loxo ne daara ji kenn du ko tabax.
Macky Sall.
Waaw.
Ah.
Pose première pierre bu ngeen gisee vidéo boobu yooyu ngeen di gis noonu, pose première pierre, Sénégal yëpp presque dajee fa.
Ñu ne
Lu tax mu ne kenn bu mu ko tabax?
Ah, arrêté nañ ko daal. Ñëw ay affaire nangami constitution yu kenn xamul yooyu noonu.
Contre ko rek moo la tax mu tëjoon ko moo tax contre
Moom daal arrêté nañ liggéey bi ne du dem. Suuf sañ fa jotoon a def, daanaka suuf si xale yi dëgg nañ ko ba mu tasaaroo, feer yi xoomaa, béton ba tasaaroo, lépp tasaaroo.
Te tàmbali woon nañ
Foofu noonu moo commencé yàq ba mujj gi imaam sax dafa mujjoon jot la fa jotoon a des, mu buub ko yóbbu ko fee gàmbul, commencé waat continuer foofu noonu, parce que kër gi mu dëkk ci boppam moo tax kër gi na ngeen ko doon seetaane wala fa jël na mu fa ñëwoon bañ jàppee imaam. Ba fii may waxee dara changé wu.
Ah.
Dara, maanaam dara changé wu.
Man dama ne woon peut-être ñu jëloon benn entrepreneur avant.
Non, am nañ ko sax, loolu yëpp am na.
Mu def Mu def lii ñu xam ñaata lañ soxla.
Waaw, léegi nag après
Maanaam xam ne bu ñëwee dañ naan 50 millions lañ soxla.
Waaw, bi mu paasee Bi mu paasee, daara ji tooguñ, mooy lu mu la wax, am na kuréel gu fa nekk goo xam ne nii maanaam ressortissant wu daara ji lañ.
ci lii ak lii, waaw.
Ñoom def nañu kuréel, peut-être daara ji kese la yemoon, taxul leen am doole noonu, mais ñi ngi dajale si seen biir, am ay groupe, am nañ plan, am nañ lépp pour préparer pour tabax daara ji. Lii maanaam dafa ñëw nekk loo xam ne dana xëy rek ne jarañ loo xam ne daara ji sóoraalu ñoom façon bi ñoom. Ñoom li ñu sóoraaloon mooy def seen mëneenu bopp, keneen ku ñëw rek jàppale leen ci, nga jàppale leen ci. Mais lii mooy ñëw da nga toog rek gis ay vidéo yoo xam ne yow sóoraale woo ko, numéro fii, numéro fii, numéro fii, dara daanaka même député yi tamit comme noonu.
Programme wu ko woon.
Programme wuñ ko. Moo tax man damay ñaan Pastef bu nekkee ne mën nañ ko organiser, surtout li nga xam ne dafa aju ci ñoom.
Su boobaa ñin sax danañu noppal.
Non, yéen a ko war a njëkk a organiser.
Non, yéen
saa yi Déglu ma, saa yi li nga bëgg nag dafa yomb.
Effectivement.
Yéen déglu ma.
Jox la xaalis Organiser la.
Yéen ci seen jëm bopp. Il faut ngeen organiser wu.
Il faut ngeen
Non, ñin Ñin
Non, il faut organiser wu. Waaw, xam nga li nga def nii benn pas la, parce que ñëw nga def nga émission ci télé, expliqué nga, wane nga ni ñaari émission, ñaari Numéro yi ñooy ñu dox.
Ñaari numéro.
Loolu lenn la ci organisation, comprendre nga. Il faut nag yéen ngeen organiser tamit, état xam exactement ñan lay waxal, ngeen jéem koo dox tamit.
Ressorti xam ne
Il faut ngeen dox, parce que man xam naa ni Cheikh Thioro bu dem député passé bu ñu demee ba wax ko, Cheikh Thioro dem na tamit ba expliquer, wane ni war nañu def indemnisation yooyu yëpp, comprendre nga. Mais la ca des yéen a koy mottali nag.
Maanaam xam nga tey Waa Kokki yi dañ fi ñëwoon alxamis, mais ki fi ñëwoon dafa wax wax bu am solo.
Man pour man lépp yemb na fi mu toll nii.
Man laajuma ko sax, mais moom communique tellement bien que jaru nga koy laaj yenn laaj yi yëpp da ciy dikk. Mooy ressortissant daara Kokki yi ña fa jàngee woon ñoo xëy bis bëgg a delloo jaara ji njukkal, gis ni jaara ji mu ngi ci ay jafe-jafe te am na yu mu soxla. Mais danoo ut association.
Waaw.
Mais dem ut récépissé, ut kayit, ñëw jébbal ko sëriñ bi na ko lii de. Dañ mooy association bi ñu taxawoon ngir taxawu daara ji. Mais tey jii pour man foofu ngeen war a njëkkee.
Organisation.
Mooy organiser wu ut récépissé, ut association bu dëgër, bu saa bëggee bokk ñëw bokk, man bu ma bëggee ñëw bokk ñëw bokk, lay tax.
Te duñ ko yemale sax ci imam rek.
maanaam nguur di waaw Nit ñi di leen gën a jël au sérieux quoi. Mais man j'ai vu sur le net ku ne génn di woote ci turu daara ji.
Mooy li may wax.
Déglu ko.
Kokki daara ju mag la. Loolu tamit luñ organisé bu yàgg la, lu dox ba yegg si fii la.
Waaw, dégg naa 1980 lañ ko defoon.
Mais daara yëpp Daanaka tey daara booy gis bu amul yombut.
yàgg na.
Maanaam daara ji lii ngay wax ni am na. Ressortissants yi ay mag lañ. Dajaloo nañ, am nañ groupe, ñi ngi dajale seen biir. Mais nag tollaguñ comme Kokki peut-être ni wàññi ko, tolluñ ko sax, loolu amul peut-être. Nga xamante ni daanaka mën nga ne waa ñun daara ji si boppam ci Kokki la bokk, ndax imaam Kokki la génnee.
Waaw.
Kokki li ñuy def chaque année dañuy indi seen kii carte yëpp indi ko foofu, daara ji ñi jaay, ku mën a joxe joxe. Ajuma bi mujj na moo si mujj.
Waaw.
Sa kon daara ji boppam moom daa bokk ci Kokki.
Daa bokk ci Kokki, macha Allah.
Waaw, mais nag ñi génn ci daara ji tamit tooguñ. Am nañ programme, am nañ groupe, ñu ngi doon dajale naka jekk, mais mooy li ma la lii moom dafa betti moom. Wax dëgg Yàlla loolu moom.
Waaw, dafa bett, mais par yenn saa yi xam nga action yu mel nii.
Da nga ciy jànge.
Ci ngay jaaree nag defar lépp.
Mooy li nga wax, moo waral Moo waral émission bi effectivement, moo waral émission bi, parce que benn mooy bëri na numéro yi ñuy gis yoo xam ne xamuñu leen.
Il faut defar lépp.
Vraiment loolu moom doy na waar.
Na am na ñoo xam ne moom dañuy profité ci lu ne.
Waaw, te leer na ne ñi ngi joxe.
Waaw.
Nit ñi yónnee la ko wan la ñoo xamante ni ñu ngi ciy joxe. Bu ko defee boo ñëwee leeral lii. Mooy li ma la xam, képp ku ko joxe te joxe ko ci ñaari numéro yi.
Waaw.
Ah, ñi xamal ne yegg seegu daal.
Ñaata ngeen amagum, ñaata ngeen collecté gum pour le moment?
Di wax tamit di fàttali ña doon laaj. Ne leen nañ dem yóbbu. Bu lañ jot a jël.
Ñu ngi Ñi ngi jaajëfal ku mel ni Cheikh Anne, parce que def na ci vidéo moom daanaka.
Nañ ko indi. Cheikh Anne.
Def na ci vidéo boo xam ne bi mu koy def moom sax mu ngi wax loolu.
Ah, d'accord,
Nag képp ku doon joxe nag.
Waaw.
Numéro yii la, te it yéen ñi jotoon a dajale.
Waaw, na ñëw.
Nañ ko dugal fii.
Voilà.
Waaye nag man moom gisaguma somme boo xam ne moom.
Ñëw na ka.
Nit ki da ko dugal ne lii nii. Liñ dajale woon.
Mais li ngeen collecté gul am na somme bu am solo la wala?
Nee na 3 millions.
3 500 3 millions 500.
3 millions ok, 3 millions C'est ok.
Ok, yàlla na Yàlla mottali.
Allahumma amiin.
Lépp daa dee yemb ci kàttan.
Amiin foofu.
Looy tëjee kii Fafa?
Waaw, di leen jaajëfal Waaw, di leen jaajëfal bu baax, di ñaan tamit état rek lépp lu mu ci mën a taxaw, parce que imam moom man dama am ci moom yéene boo xamante ne nii ci sama côté bu may yëngatu, ndax man maa doon ànd ak imam.
Appel booy lancé ak yooyu.
Ay vidéo am yëpp daanaka lépp lu ñu gis ci vidéo man maa ko caméra.
Macha Allah.
Man maa nekkoon caméra, maanaam maa ko doon caméra, vidéo am yëpp ñun ñoo ko defar. Bëri na vidéo yi imam yoo xamante ni ba fii may wax yow ni génnaguñ. Non, parce que imam bi mu génnee dañoo njëkk am caméra di ko caméra.
Waaw.
Mais booba mënaguñ monter, amaguñ matériel ak yu mel noonu yëpp. Daanaka ba fin 2019 ba 2020 si laa door a commencé di publier ci YouTube. Mais fin 2018 bi mu génnee laa ko commencé di caméra ba booba. Vidéo yëpp boo xoolee ñi bàyyi xel seen bi dañu gis ne temps yi maa ngi dugal ay vidéo yoo xam ne peut-être ñenn ñi dañ foog ne luñ dugalaat la, déedéet, mostu génn. Noonu la amee tamit ay émission télé, émission rajo yi mu doon def ak yu mel noonu yëpp ñu ngi ko garder di ko génne ndànk-ndànk. Beneen bi mooy imam dafa am da doon yëngatu si wàllu bind, surtout li jëm si wàllu développement dëkk bi, bindoon plan ci programme bu tuddoon plan développement local.
Waaw, amoon na.
Ku mel ni Serigne Mboup defoon na benn cérémonie, ñi invité Serigne daara yi nekk foofu ba ñor ñëpp ñëw fa toogoon, après dañ koy jëmmal ñu jot ci liggéey yu mel noonu. Ñu ngi ciy ñaan état, maanaam ñi jël mbir mi ñu xool ko,
Non, am na kii yu mu doon développé yoo xamante ni bi État bi war na
Waaw. Dafa bëri yu mu doon développé yoo xamante ni Te gis naa ñenn ñu koy def individuellement.
yu am solo sax.
Tey gis naa fee ay jàkk yoo xam ne Kaolack su xam nga da doon wax 100 francs, 100 francs, nit ñi di ko xeeb nii.
100 francs,
Mais am na jàkk ju nekk foofu noonu, chaque aj bu ñu leen di laaj 100 francs, seen 100 francs, seen 100 francs, mbaa fàtte leen ko. Mais loolu li muy jur kenn xamu nu mu toll. Ñun daara ji naka jekk dañ ko doon def foofu ci daara ji. Dafa am ñaar 100 francs, 100 francs boo xam ne chaque àjjuma boo ñëwee, boo mënee nga joxe 100 francs. Mais am boo xamante ni kees yowmal xiyaam lañ ko tuddee woon, par weer ngay joxe 100 francs yow ak koo mën a joxel.
Macha Allah.
Boo ci dugalee, buñ demee ba mu toll nenn ni ñu xool fu ñu ko def. Loolu li maanaam ni mu mën a juree ay mbir te kenn du ko xam 100 francs.
Waaw, doo ko yëg sax.
Weer dee nga jël 100 francs, nga ne joxe naa 100 francs, joxe naa samay doom 100 francs, sama soxna 100 francs par weer. Mais fañ koy dugal, ñëpp ñëpp dugal fa lu am solo. Moo tax daal mbir yooyu mu doon xalaat, ñu ngi ci woo état bu baax a baax a baax. Di leen jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lii nii am na solo trop.
Kontaan nañ.
Kontaan nañ ci.
Di la gërëm baax Fafa TV ah wala Fafa Cissé.
Fafa Cissé.
Waaw, di la gërëm baax, di la ñaanal nag. Début bi xaw naa la yëngal tuuti ci biir.
Non, non,
mais noonu la. Noonu la, liggéey bi moo koy laaj.
Waaw, loolu amul solo.
Mais am na nu mbégte ci yow, teel ngaa ñëw jóge Kaolack, te liggéey bi ngay def ci Saloum bi aussi te ñu la ciy ñaanal. Man boo gisee korog bi ministre bi waxee, ma doon défendre seen YouTube yeeg yooyu, ñu mel ne yéen a tax. Parce que maanaam économie numérique moo yor àddina, korog Sonko mi ngi koy wax. Kon bàyyi fi seen YouTube yi, ñu gën ko defar nag, teg ko ci yoon, liggéey bi ñu gën ko lii. Parce que da ngeen di participer ci développement. Xam li ngay wax ni rek ci imam, parce que am loo xam ne ñun ñi nekk fii mënuñu ko. Mais ku mel ne yow moo koy mën a def pour ñun ñu jot ci. Te yooyu yëpp dafa fokk li développé réew. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax, chaîne bi gën a dox, gën a barke liggéey bi.
Mooy li nga wax ne baal ma, tëj ngeen ba pare sax.
Ci Fafa fii du live.
Temps ba jëm na.
Incha Allah, non, dina la fi waat, dina la fi waat Fafa.
Incha Allah.
Mais daal kontaan nañ ci yow, yéen ngi participer ci décentralisation bu baax a baax. Kon suka ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di jégalu Fafa bu baax, di ko ñaanal suñu borom yokk ko wér way.
Amiin.
Ale jërëjëf Amar Bun Xataab Gueye, jërëjëf Fafa, nga nuyul ñu nag waa Kaolack lu bare bare, xam ne macha Allah ñogandiku nga fi nag, ñogandiku am solo. Boo demee nga nuyu ma waa Cissé yëpp yi dëkk Kaolack, di la ziar lu bare bare am na.